Lu tax déggloo sa jëkkër? Parce que da nga dëgër bopp. Dinaa la wax ñàkk déggal sa jëkkër mooy lan. Sa jëkkër bu la ne defal lii, danga koy laaj d'abord lu tax moom mu la koy wax. Danga bëgg ñu expliquer la d'abord balaa ngaa def. Loolu mooy problème yi. Buñ la ne dindil photo bi nga def ci sa statut bi, nga ne lu tax ñu la koy wax. Danga bëgg ñu expliquer la d'abord ba nga comprendre. Bu dul loolu doo ko def. Loolu la ñuy woowe ñàkk déggal sa jëkkër. Loolu la ñuy woowee jigéen bu dëgër bopp. Sa jëkkër nee na la bëgguma la gis ak ku jigéen kii. Léegi da nga bëgg sa jëkkër wax la lu tax mu koy wax. Sa jëkkër ci boppam warula di expliquer pour nga déglu ko. Dangay def d'abord. Boo paree def li ngay def, nga dooru bëgg moom mu expliquer la li xew. Bu dee bëgg na la expliquer, dina la expliquer. Bu dee bëggu la expliquer it, yow dangaa war a rester tranquille. Lii la, parce que dund bii ngeen di xool ci télé yi ak ci tubaab yi, di nga gis papa bu ne doomam ñëwal fii, doom ju am 3 at mu ni doomam ñëwal fii, doom ji tegal ko ci ne lu tax may ñëw fii? Loolu ngeen waroon tënk, arrêté ko. Te suñu doom yi loolu la ñuy def léegi. Sa jëkkër ci boppam bu la ne bëgguma lii, bëgguma lii, danga koo war a déglu. Waroo ko laaj ne lu tax moom bëggu ko. Parce que yéen saay da ngeen di foone jigéen bu defee loolu moom ci wàllu boppam esclave la. Déedéet, du loolu ngeen, du li ngeen foog. Bopp bopp la, yaram yépp bu nekkee bopp, léegi loxo yi fan lay nekk ak tànk yi? Yàlla moo ne góor kilifa la, chef la. Du góor ci wàllu boppam moo décidé ne moom mooy chef, mooy kilifa. Yàlla moo ko def. Te jigéen dafa war di déggal jëkkëram. Yàlla moo def loolu, du ci ku góor ki moo ko def ci wàllu boppam. Te yow ku jigéen ki, bu dee bëgg di nga da nga bëgg a soppi Yàlla li mu def, loolu du dox. Sama xol dafa sedd ne jigéen laa, te man damay déggal sama jëkkër. Danga bëgg a génn dem fenn, sa jëkkër mu ne la bul dem, nga ne sa jëkkër lu tax duma dem? Est-ce que yow booy génn dama lay naan fi nga jëm, foo jëm? Loolu la ñuy wax jigéen bu dëgër bopp ak bu nanguwul déglu jëkkëram. Sa jëkkër bu la ne yére bi nga sol bëgguma ko, nga ne sa jëkkër lu tax mu koy wax, muy ne yére bi nga sol bëggoo ko, bëggu ko. Ñaati yoon la la fi jëndal yére? Loolu ngay tegal sa jëkkër, nga ne ñaati yoon nga ma fi jëndal yére? Yére bi may sol nii moom laa bëgg, moom laay sol, du sa xaalis, sama xaalis la. Parce que yow booy sol sa yére du ma la laaj sa yére bi nga sol lu tax nga sol ko. Kon man bu ma solee danga ma war a bàyyi ma sol li ma bëgg sol. Bu dee yére bi ma sol neexu la, ful camp, jàll ma nële. Te loolu daf may énervé, daf may metti. Bu ma gisee jigéen buy saaga jëkkëram, daf may metti ci xol. Boo koy def ci wàllu boppam, doo jigéen bu baax, jigéen bu bon nga. Parce que pour yow say kàddu moom la ñu war a jëfee ci kër gi. Ku góor ki jëruñul dara ci kër gi, yow yaa war a liy dogal ci biir kër gi. Sa jëkkër di wax ak yow, pare di wax ak yow, nga ni doo ko def, nga daw dem ci sa yaay. Sa yaay moo lay wax li nga war a def, li sa jëkkër wax pour nga def ko, danga koy tegi ne nga def sa yaay li mu wax. Sa yaay ci boppam commencé di contrôler sa kër jëkkër. Am na jigéen ñu bari ñu war a dellu seen kër yaay yi toogi fa, ndax ñoom parewuñu pour dugg ci néegu sëy. Góor yi sonn nañu, lii lu mu doon, ñu ngi ci ban àdduna nii? Te bu ma tàmbalee di wax rek ñu commencé di ma saaga. Te bu dee góor moo ko doon wax, ci la ñépp ci la ñuy jóg ak seen làmmiñ yi naan oh, ku góor ki day maltraité jabaram, mu ngi sonal jabaram. Te li may wax nii bëgg naa ko, ndax man jigéen laa, dama ko bëgg li may wax nii. Boo xamee ne pare woo pour déggal sa jëkkër, damal des sa kër yaay. Parce que sa ku góor ki kontaan na trop, xolam sedd na bi mu la jëlee. Te bi mu xasee ba dugal la ci biir këram, nga daal di doon safara. Te àdduna bi yëpp mu ngi ci ginnaaw ku jigéen ki. Looloo tax ku jigéen ki dëkk di def ay bêtises am. Te ku góor ki mu ngi souffrir, ku góor ki mu ngi souffrir, ku góor ki mu ngi dee.
Te seen yoon newu ci. Te maa ngi fi, man ak jigéen ñu baax ñi ñépp ñi nekk Sénégal. Ñun ci suñu wàllu bopp nañu changer néegu sëy yi.